Suulaat ko, Sëriñ Mandumbe suul ko. Sëriñ Tuubaa ne ko: Mandumbe, xanaa xamoo ne asamaan sépp ñaari bunt la am, benn baa ngi tiim Kaaba ga, benn baa ngi tiim fii nga taxaw. Ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sunu borom subhaanahu wa taala bu lottoon bay wut ab dencukaay, fii nga taxaw la koy def. Ne ko Yàlla nag deful kuy lottu bay wut ab dencukaay bu muy fàggandikoo ngir ëllëg. Ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii seeres loolu mooy fii la wàcc ahlu badrin, te takk na fi ahlu badrin te du leen tekk mukk te taxañuñ siraat. Ne ko Amadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ngeen bëgg ba di ko wuti diggante Ndar ak Ndakaaru, diir bu gàtt da ngeen romanteeg moom fii ci Touba te du ngeen ko faale. Ne ko Amadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko àtteb jamono itam yépp dikk na fi, fa jant bi di fenk ak fa muy sooye. Ne ko Amadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dana mujj lu ñu fay àtte te dikkuñu fii ci Touba, àtte boobu du mën a wéy, moo xam réew mu mën a doon ci àddina. Ne ko Amadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko liggéey bii ma fi liggéey lu itam nit day bàyyi ko Màkk ak Madina ak mboolem réew yi ngir di ko xool si. Kon dëkk la bu mat a sàmm, orma yan fay tere nañ ko bàyyi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Maa ngi ñaan ci yéen murid yi, message bi képp ku ko jot na nga ko jàllale sa morom, képp ku ko def Yàlla na Sëriñ Tuubaa faj sa aajo zaahiran wa baatinan. Jaa ngeen jëf.